Mor Diop am na lu ko naqari lool. Ca guddi googu mu jaaxle ànd ak xalaat yu bari ci li ko doomam ji laaj. Loola nag nekk ab soññee ci biir xolam, ba tax na mu daldi ciy gis boppam. Ba mu xëyee nag toog ca néeg ba daldi sëngeem jaaxle. Jabar ja Awa Njaay ñëw ci wetam daldi wax ak moom.
Waa nijaay Mor, lan la, lan moo xew? Gis naa la nga mel ni ku jaaxle. Gis naa la nga sëngeem rek, lan moo xew?
Awa Njaay, Awa Njaay, waxal ak sa xale yi. Ibu démb ca guddi fii la ma fekk ma toog. Mu ànd ak Faatu, ñoom ñaar ñu ñëw. Ba ñu ñëwee ma bëggoon a waxtaan ak ñoom, ndax li may toog ak ñoom bariwul, ndax bu may xëy ñoom ña ngay dem daara ja jàngi. Waaye ba mu ñëwee mu naan ma seen ustaas bi moo ko wax ne ko ñoom dañuy julli, moom muy jiite waa këram. Léegi nag mu jàpp ne man duma julli, mu ñëw di ma ko laaj ni ma lu tax duma julli ak lu tax duma leen jiite julli. Waa man sama diggante ak Yàlla moom Ibu mi juddu barki démb lan moo ci yoonam? Man damay moroomam.
Dëggit dëggit nijaay Moor, wax nga dëgg de, waaye xale la rek, xamul dara. Dinaa wax ak moom. Loolu moom du wareef. Kenn du jéem a yedd sa baay wala nga koy wax lenn loo xam ne lu koy naqari la. Wax dëgg yow ku bëgg njaboot nga te ku mën a soññ sa njaboot nga. Waaye nag nijaay Moor, ah, nañu waxtaan nag, waxtaan wax dëgg ca la bokk. Xale yi li ñu seetlu ci yow itam yaa ci war a góorgóorlu nag, ndax yow kilifa nga, waroo toog noonu rek, danga war di góorgóorlu di julli waxtu yi ñu lay gis, ndax nga mën a nekk roy waay ci ñoom. Amaana loolu la def ci xelam rek moo tax moo wax la ko. Xale moom ñaare li nekk ci xelam rek lay wax, loolu la rek, waaye dinaa waxtaan ak ñoom.
Awa Njaay, li nga wax dëgg la, waaye yari ni ñoo bokkul. Man seen baay laa, duma seen morom. Xam nga man ni ma yaroo ak ni ma samay wayjur yaree dafa wuute ak ñoom ni ñu yaroo, ndax ñoom dèjà maa ngi leen di bàyyi ñuy dem di jàng di ñëw, ma dugal leen daara. Man nag ba ma nekkee tut tànk, samay wayjur dañ ma doon yóbbu ci àll bi may sàmm di rëbb di bay, ñett yooyu rek laa xam. Loolu tax na sama dund day wuute ak dund seen dund ñoom, ndax man dama daan sàmm, sàmmal samay wayjur ay jur ba noppi di rëbb ci àll bi, boole kook di bay noor ak nawet, ndax sama wayjur, sama baay daf daan bay toolu noor. Loolu tax na nag man awma woon benn temps ngir jàng, ba tax na lu baree bari ci sama diina xaw ma ko. Waaye xale yi dañoo war a am yar, ndax xam-xam yar moo koy jiitu. Ustaas bi daf leen di jàngal, waaye da cee war a boole yar, ndax suñu yaru woon duñu ñëw ci man naan ma lu tax doo jullee, wala buñ ma koy wax sax duñ ma ko waxee noonu. Wax ci démb daf ma métti, def ma kersa gu mat sëkk. Fi mu toll nii tey fajar laa jóg daal di julli tëddaat. Dinaa tàmbali sax ma itam di jëm a gëstuwaat sama diina, ndax lii ma sama doom yi wax ab soññee bu rëy a rëy la ci man. Ca dëgg-dëgg am naa ci kersa lool, ndax nag man Jóoba Jibba ab gor laa, am na loo xam ne duma ko nangu mukk muy tegu sama kaw.
Waaw kay Jóob, li nga wax nii lii laa xam ci yow. Yow moom vraiment da nga am jom, nangu woo benn yoon des ginnaaw ci dara. Ñii dañu ay xale rek. Ibu moom dinaa waxtaan ak moom, dinaa waxtaan ak moom. Même ca daara ja sax boo fa mënee dem nga wax ak seen ustaas bi mu di leen yar, ñu gën a am éducation, gën a am yar, ndax xam-xam tamit yar daf cee baax, xam-xam ak yar ñoo ànd. Li nga wax moom dëgg la, waaye xale yi day moom ah daf nañ lu baax de, ndax soññu nañ la ba yaa ngi nii fas yéene delluwaat ci sa diina bu baax a baax a baax, rawatina nag weeru koor bi ñu nekk nii. Te macha Allah ren moom vraiment awma yaakaar bu tas ci yow, ndax ni nga débuté koor gi moom baax na trop, ndax yaa ngi woor normal, amoo benn jafe-jafe, macha Allah.
Noonu nag Mor Diop wax ji nga xam ne doomam ji wax na ko Choqué woon na ko te jaaxaloon na ko lool. Waaye ci ëllëg sa bi mu jógee àll ba rëbb bi ba ñëw, dafa woo doomam bu jigéen bi ci ëtt ba, daldi waxtaan ak moom, ndax moom la gën a déggool. Ba mu ñëwee, mu daldi ne ko: "Naka njàng ma?" Doom ji ne ko: "Njàng ma ña nga ci kawam." Mu ne ko: "Waaw Kumba, dama bëggoon waxtaan ak yow. Démb Ibu lim ma doon wax, lan moo tax mu wax ma ko? Ak yow, lan moo tax nga dégg ak Ibu ngeen di ma ñàkkal wor ma en tant que seen waajur, di wax sama ñàkk julli? Man damay julli, damay julli, da ngeen ma dul gis rek, waaye man maa ngi julli. Te itam bokkuma ak yéen heure, ndax yéen heure yi ngeen di jàng di nafar seen bind yi ak heure yi nga xam ne moom lay nekk ci kër gi di wàcc di liggéey, ak heure yi may dem rëbb bi ak heure yi ngeen xëy di jàngi bokkul. Looloo tax duma am ak yéen jotaay bu bari ngir ngeen may gis may julli, waaye lu bari su ma nekkee ci biir damay julli. Bu leen yaakaar mukk ne man duma julli waxtu yi wala lu nu mel." Noonu doom bu jigéen ba daal di koy tontu ne ko: "Baay, maa ngi jégalu. Démb sax bi nga ñu yuuxoo dañoo jooy, man ak Ibu yépp. La tax ñu jooy mooy dañoo jàngal ne waajur kenn waru koo merloo, te ñun bëgguñu laa merloo, te dañoo tiitoon sax. Ibu sax rëccu na, nee na loolu su démb doon tey du ko wax. Ñoo ngi lay jéggalu bu baax baay. Xam nañ ne sax da ngay julli, waaye dafa doon laajte lan moo tax doo ñu yee pour ñu bokk julli, ndax dafa bëggoon ñun ñëpp ñuy bokk di julli. Loolu rek la." Wax ji doom bu jigéen bi wax nag sulaasi na Mor Diop, ndax daal ca dëgg-dëgg wax ji dafa mel ni dafa duggoon ci biir xolam, choqué woon ko. Noonu mu daal di wax doom ja ne ko: "Jërëjëf, yow lii tax nga nekk sama xarit. Ibu moom yow yaa gën a nekk sama waay ci moom. Waaye nag ndax mën naa la laaj benn mbir?" Doom bu jigéen bi ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ndax yow xam nga naka la ñuy jullee waxtu yépp?" Doom bu jigéen bi daal di ree ne ko: "Waaw kay baay." Mu ne ko: "Oustaz jàngal na la ko?" Mu ne ko: "Waaw, jàngal na ma waxtu yépp ni ñu koy jullee." Doom ja daal di koy wax ni ñuy jullee suba, fajar gi nga xam ne naafila la, ba ci tisbaar ak tàkkusaan ak timis, ba ci sax gee. Doom ja nag boole ci safa ak witar. Waaye Mor Diop daal dinay kontaan, am fierté ci doom ja, am mbégte lool nag, daal dina ko: "Ca dëgg-dëgg am naa kontaan ci yow. Maa ngi lay ñaanal ëllëg Yàlla nga màgg ba yor daara ju mag di jàngale, am njaboot gu barke." Doom ja daal dina ko: "Amin." Mu ne ko: "Bul wax dara, yow su ma rëbbatee Yàlla naa jàpp kéwal. Su boobaa danaa wax sa yaay mu defaral la ci ndawal gi, feggul la ndawal gu bari. Fegg mooy soo toggee ñam ba yàq ko, nga daal di ber ca wàll wa ay morso ndawal goo xam ne danga koy feggal doom ci, ne ko: yow xale njóobeen nga, xam naa ne ku bëgg yàpp ngay doon." Doom ja daal di ree. Mor Diop daal di waxtaan ak doom bu jigéen ba nga xam ne moo gën a nekk waayam sax ci Ibu ma nga xam ne moo laajoon laaj ya, waaye teewul nag ku bëgg doom la, ku bëgg njaboot la. Ndeysaan, wax yooyu ko doomam ya wax nag daal di koy delloosi, gën koo xërtal ci diinaam, maanaam daal mel ni ab soññee la ci moom, donte ne naqari woon na ko. Tax na mu daal di jubali ca jàkka ja, dem gis imaam ba ngir waxtaan ak moom.
Yaa imaam, ah, maa ngi jéggalu de. Xam naa ne danga ne lu wànq di dox noor, ndax gëj naa fi lool. Ah, gëj gi ma fi gëj de du sama coobare, bu doon sama sago jamono bu nekk danga may gis. Maa ngi koy jéggalu lool, imaam.
Waaw sëñ Mor, ah, amul benn jafe-jafe, comprendre nañ la, comprendre nañ la, jamono moo li toll. Waaye nag sëñ Modou, yow kilifa nga, da nga waroon sax ay bés yi nga tànn ci bis, donte ñaar wala ñett sax ngay ñëw ci jumaa ji. Àjjuma sax duma la gis ci jumaa ji nga fiy ñëw. Ah, loolu nag gënul sëñ Modou, yow kilifa nga te doomu jullit nga, da ngaa amul njaboot te macha Allah sa doom yi jàmbaar lañ, ndax léegoo léeg bu ñu jógee ca daara ja, bu leen waxtu fekkee fii dañuy jaar ci jumaa ji fi julli, te waxtu sax Daanaka dañoo gàtt, waxtoog morom ka jege nañ waaye sore nañ. Waras na ko mën a waaj sax mën a ñëw julli si delluwaat. Waaw, te itam sax daara jo soriwul ak jumaa ji, looloo tax dañ fiy ñëw lu bari di fi julli si. Macha Allah, sa ñaari doom yi, Ibu ak ku jigéen ki, xaw nu mu tudd, ñoom ñaar jàmbaar lañ, dañ fiy ñëw lu bari.
Waaw kay, imaam Thiaw, yow day wax dëgg Yàlla, bëggoon naa sax waxtaan ak yow li ma fi gën a andi, ndax daal wax dëgg Yàlla dama topp rek wutum dund gi ak mbiru njaboot gi ba fàtte sama diina.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Te mooy loo xam ne nag wax dëgg Yàlla gënalu ma, ndax léeg-léeg du ma julli suba, damay yeewu rek suba teel, daal di wàcc sama wàccaay, daal di jël sama bali fitt yi, namm ko, defaraat ko, daal di jël sama fetal gi, defaraat, xool li ci yàqu yépp ma defaraat, yeesal ko, waajal ko ngir dem àll ba rëbb bi. Rëbb bi daal moo ma jàpp-jàpp koo xam ne wax dëgg Yàlla talatuma dara. Li ma gën a choqué nag ci mbir yi ba tax ma ñëw fi set si la mooy sama doom bu góor bi Ibu ak sama doom bu jigéen bi. Ñoom ñaar démb dañoo ñëw ci man ci guddi gi noonu, fekk ndogu naa ba noppi toog, ñu ñëw di waxtaan ak man. Waaye Ibu daal di may laaj ne ma lu tax man du ma leen jiite julli ak duñ ma gis may julli. Wax jooju de, imaam, dafa mel ni aw yat lañu ma dóor. Loolu daf ma metti lool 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 sax, ba tax na ma ñëwoon ngir waxtaan ak yow, di la wax ne man lan la diina wax ci man mi nga xam ne dama néew doole, awma, te su ma toogee dara du baax, ndax dunduk njaboot gi maa ko war a gérer, ba ci sama doom yooyu nga xam ne ñoo ñëw di ma jaay am diina, seenug dund yépp maa koy gérer. Saa bu ma xëyee maa ngi dang-dangi ci àll bi di wutuk dund. Waaw, ndax wut gi may wut di dund ba mu xañ ma ak jaamu Yàlla na mu waree, ba mu xañ ma topp sama diina na mu waree ak dégle Yàlla yi. Waaw, ndax loolu, imaam, ban taxawaay laa ci war a am ak nan la ko Yàlla attewee ak itam lan nga ma ci xelal? Ndax fi mu ne kat damaa bëgg a jëlaat yoon woo xam ne dina tax sama njaboot gën maa respecté, gën maa jox cër, ndax at yi dañoo gaaw, bis yi gaaw, te xale yi dañuy màgg, te niñ may xoolee noonu la ñuy màggaalee ak man. Moo tax nag loolu daal di may yedd, ma ne woon naa ñëw laaj la taxawaay bi ma am ak ni may dundee ak sama sàggan gi ma sàggan ci diina, ndax wutum alal mi, wutum ndund gi, lan la ci diina wax?
Waaw sëñ Mor, dégg naa li nga wax, li nga wax dëgg la. Alhamdulilah nag, damay santaat Yàlla bi nga ñëwee ci man waxtaan ak man, daal di weccoog man xalaat. Ndax lan? Ndax dangaa dem ba jaaxle dellu ginnaaw, te itam nit ku baax nga, nit ku am solo nga, ndax am na ñoo xam ne bu leen seen njaboot waxoon dara sax duñ ko dégg, waaye li la sa doom yi wax marqué la, tollul la fii ba nga ñëw di ma ko laaj, day wane ne yow as gor nga, garmi nga, nit ku baax nga. Waaye gis nga yow, Yàlla moo la moom, moo moom say doom, moom sa jabar. Ku ci nekk ci yéen bu faatoo, Yàlla bu leen di atte da leen di séparer, ku ne mu atte ko atte boppam, kenn du ci bokk ak moroomam bàmmeel. Dafa am àq ju war ci say njaboot, bu ñu màggee ñoom it am na àq gu leen war ci yow.
Ku ne am na àq gu war ci moroomam. Comme bi ngay juddu da ngaa jaar ci ay waajur, ñoom it ñu jaar ci waajur, waaye nekk ga nga nekk seen kilifa warul dox sa digganteeg sa borom mi nga xam ne moo la moom, moo la sant ay ndigal nga war koo jëfe. Dundu, wërsëgu dund ci loxo Yàlla la nekk. Jaam day sabablu, waaye waxtu julli bu la fekkee ca àll ba nga nattale heure yi ba gis ne julli jot na sax, fa nga war a jullee, dangaa war a julli. Te gëm naa ne sax boo sellalee jaamu Yàlla na mu waree, Yàlla dana la wërsëgalal ba rëbb bi ngay def, li nga ci bëgg lépp danga ko am. Ndax mala yi ngay rëbb, Yàlla mën na leen a tàggat ba ñu jege la, nga jàpp leen, jëfandikoo leen ni nga ko bëggee. Te itam Yàlla mën na laa jox beneen yoon bu gën a gaaw rëbb bi ngay rëbb. Kon topp Yàlla lu am solo la, dina tax doo am gàccee àdduna, doo am gàccee àllaaxira. Li la naqari nii dootu la mës a naqari, te li nga bëgg lépp di nga ko am.